Jërëjëf Sëriñ Tuuba, jaara rakk Maam Cheikh Ibrahima Fall, jaaraama Soxna Jaaratullaa. Sëñ Saaliw Mbàkke, yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ci barkeem. Cheikh Muntaxa mu Sëñ Basiru, yal na fi yàgg te wér, te yéen ba oyof lool ci moom, neex lool ba wàcc ñun taalibe yi. Sëñ Modou Aminta Fall, yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ci barkeem. Sëñ Cheikh Jëmb Fall mi fi jëmmi Maam Cheikh Ibrahima Fall, yal na fi yàgg te wér. Sëñ Moustapha Bassirou, yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Waaye ki ñu doon xaar ñëw na, borom 300%, borom Njaareem, borom Touba, borom Poroxaan, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñi woote ci bis boo xam ne sëñ Moustapha Bassirou moo ñu ko jàppaloon depuis 2005. Ndigal loolu nag ñu koy wéye ba Cheikh Mountakha mu sëñ Bassirou ñëw yeesalaat ko. Ren muy 17e édition journée culturelle Mame Diarra. Waaw, mu tombé quatrième jour, quatrième mois ci année bi, ñu am marabu numéro 4 te ñëpp bëggoon a am Cheikh Ahmadou Bamba, waaye Soxna Jaara rek la ko Yàlla jagleel. Kon ñoom ñaar yaakaar naa ne yeyoo nañ ñu am bis fii ci Ndakaaru, ndax bi mu nekkee ci kaso bu xat bi, néeg bu ndaw bi ñu ko dugaloon, ku nekk fekk na ko fa, waaye Soxna Jaara daa jëf, ñu ko yëkkat, ñu ko jógee di liggéeyal suñu borom. Bi nga ñëwee duniyaa danga ne alhamdulilahi rabbil alamin, naa liggéeyal suñu borom la kenn mësul liggéeyal. Jëf jooju nag du niil mukk. Moo tax fi mu nekk nii dañ ni bis bi, bisub Soxna Jaara bi, duñu ko tudde kenn ku dul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Képp ku yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul te nga yaakaar ne indépendance ak tawféex gi nga nekk, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo la ko jox, ñu lay woo, ñu ci woo jullit yépp nag, rawatina nag taalibe yi. Ndax Sëriñ Tuubaa kat ba ko tubaab bi ne yow kañ nga créé sa mouvement bi, yow taalibe yi njëkk a jébbal ci yow ñan lañu ak ñaata lañu? Ñu leen man de ak murid Yàlla woote, benn Yàlla laa woote te benn Yàlla moo am. Ah, di rey Seydina Muhammad di ko liggéeyal. Képp ku jëm ci suñu borom rek woo naa la. Ñun tam liggéey bi ñoo ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn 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 kenn. Di ci woo tuut tànk yi, di ci woo soxna yi, di ci woo daayira yi, Maam Jaara yi, daayira Seexul Xadim, di ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Bis ba nag bu ñu xëyee dinañ jàng alxuraan. Képp koo xam ne jàngkatu alxuraan nga, ñu ngi lay woo. Loo fa jàng ñu def ko àddiyee Sëriñ Tuubaa, def ko àddiyee Soxna Jaaratulaa Maam Mariam Buso, ñaanal ci Sëriñ Saaliw, ñaanal ci sëñ Moustapha Basiru, ah, ñaanal ci sëñ Baara, ñaanal ci sëñ Sidi Motaar, ndax ñoom kat dañoo amoon yéene yu rëy ci Masaalikul Jinaan. Waaye ñaanal xalifa général des mourides mu yàgg fi lool te wér. Waaye ñaanal suñu jëwriñ sëñ Mbàkke yu fay ñu fi nekk moom it mu yàgg fi lool lool te ànd ak wér. Waaw, di woo waa daayira jëwriñu Dakar yëpp, bàyyiwuñu kenn. Buñ paree ci alxuraan ji, dañ jàng xasida, kuréelu xasida yi nekk Masaalikul Jinaan, yi nekk ci biir Ndakaaru ak yi nekk ci région yi te war a ñëw, ñoom ñëpp ñoo ngi lay woo, ñoo ngi leen woo ci bis bi. Waaye nag di ci woo tamit daayira Maam Jaara yëpp. Bu ñu noppee bu 16 heures jotee, ñu ñëpp dañuy dem ci rond-point Colobane, góor Yàlla yi jiitu ak seen xasida yi di jàng xasida yi Sëriñ Tuubaa. Baay Faal topp seen ginnaaw, ñun soxna yi ñuy topp seen ginnaaw di sant Soxna Jaara, jigéen ñu sell ji, jigéen ñi nga xam ne moom rek moo fi am màggal, jigéen ñi nga xam ne moom rek moo fi am jumaa, moom Soxna Jaaratulaa. Ñu dox di dox ba Masaalikul Jinaan, boobaa nañ fa def conférence bu rëy. Waaw, imaam sëñ Bassirou Lo dinañ ko fa fekk, nañ fa fekk sëñ Modou Mbaye Samb, nañ fa fekk sëñ Mor Mbaye, sëñ Mor Mbaye ñooy ànd sax ci marché bi incha allah. Waaw, ñoom ñëpp ak sëñ Ndongo Mbuub, ñoom it ñu waxtaan ci Sëriñ Touba lim def ci indépendance. Waaw, waaye soxna Maam Jaara Cissé Blam Fall dinañu waxtaan ci Soxna Jaara pour soññiwaat jigéen ñi. Waaw, su ko defee dañuy def ay benn, mais benn yi ñuy def du mel ni liñ naan def daaw. Waaw, ñu ngi ci woon képp koo xam ne ñoo ngi lay xam nañ ne ñu ngi lay woo di la tàllal loxo nga jàpp ci biir bis bi. Bu boobaa nag duñ mën a toog di toog di xewlu, waaye dinañ defar ay plat à emporter, plat yoo xamee ni ci ay sachet lañ koy def, jox ko ku ci nekk ñu jox la nga mën a xewlu. Bu noppi nañ takk masque yi, dinañ diwoo gel yi, Waaw, dinañ soriyantoo ndax jamono moo ko laaj. Waaw, bu bis baa nag képp koo xamee ne rek yaakaar nga Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ñu ngi lay woo ci bis bi. Waaw, bàyyiwuñu kenn nag, bu ñu limee nag dañuy juum, waaye ñi nga xamee ne ñoo fa daan nekk ak mu jot di présider liggéey bi, ki nga xam ne mooy jiite marché bi di sëñ Moutala mu sëñ Cheikh Sey mu sëñ Sooyub, di kii sëñ Abdou Laxaat ànd liggéey Soxna Jaara, sëñ Moodu Mbàkke Daaru Salaam bu Medina, ñooñu tamit ñu ngi leen di woowaat ci bis bi, ni ñu ko daan ànd ñu koy ànd noonu. Waaye nag bu ñu eggee ci conférence bi, am na kuy présider liggéey bi, muy sëñ Koso mu sëñ Muntaxa mu sëñ Basiru mu Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñoo ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Sëñ Touba baax, Sibra Fall gore, Maam Jaara sell, wasalaam.